Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, ndax xam ne wama xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul nañu ma jaamu. Jaamu googu nag saa su nekk rek jullit bi war na cee am taxawaay, wante itamit mu am ci xalaat ak digganteem ak boroomam, di wéetal diggante moom ak boroomam, di wéttalikoo digganteem ak boroomam. Buñ la waxee na nga koy wéetal, mooy ngay wéetoog Yàlla. Waaw, ngay wéetoog Yàlla di ko xalaat, ngay wéetoog Yàlla fi Yàlla jaar ak yow, ci suturaal la, ci jox la, ci kàttanal la, ci wërsëgal la, ci yërëm la, ci fànn bu mu manti doon. Loolu jaam bi saa su nekk war na di ci xalaat. Waaw, war na di ci xalaat, muy bàyyi xelam digganteem ak boroomam, wante muy bàyyi xelam yi tamit bis bi nga xamante ne bis boobu du jaas ci kenn. Waaw, te mooy bis bi nga xamante ne nag ca nga war a rendre compte sa digganteeg sa boroom, nga xamante ne du jaas ci kenn, kenn ku nekk rek bis boobu moom ngay xaar ci kaw suuf. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne la al mawtu jisrun yuwassilu alxabiba ila alxabibi. Waaw, comme nee nga Yàlla mooy sa soppe, Yàlla mooy sa boroom, nangoo nga nekk jaam, waaw, nangoo nga topp ay ndigalam ci àddina. Waaw, kon nag dee moomu ëllëg moom moo lay jotaleeg, mooy tax nga mën a àgg ca suñu boroom tabaraka wa taala. Waaw, moo tax pont la boo xamante ne faaw nit ki jéggi ko. Waaw, bakkan buy dund rek po boobu faaw nga jéggi ko. Waaw, moo tax àddina lu ci coow li bari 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 bari, di way sama sëriñ ak di way sama soppeek di way sama xarit ak, bis dana ñëw ñu ne ah, Yàlla de sa jaam bi jébbal nañ ko. Waaw, boo laajee ñu ne la jébbal nañ ko boroomam. Waaw, jébbal nañ ko boroomam. Waaw, moo tax Yàlla di wax ci alquran wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad. Waaw, bakkan doomu aadama bi war nay xool li mu jiital ëllëg.
Waaw, li mu jiital ëllëg. Waaw, waaw. Te ñeent yi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, faw ñu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon faw ñu bàyyi ci xel. Waaw, waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida maata bnu aadam inqataa amaluhu illa min salaasa. Bu doomu aadama génne àddina, mboolem jëf yi mu doon jëf dafay dog, dootul continuer, day arrêté ba mu des ñett, te mooy sadaqati jaariya, saraxe bu mu daan def te Yàlla tax, aw ilmi yuntafa bihi, aw waladi saalix, xam-xam boo xamante ni daana ci jëriñe, wala doom joo xamante ne bàyyi na ko ci gannaaw muy doom ju baax mu koy ñaanal. Ñett yii moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yooyu seeni tuyaaba day continuer, wante yeneen yu dul yooyu day taxaw. Waaw, oto bi nga daan war keneen lañ koy jox mu war ko, montar bi nga daan takk dañ koy tekki ci sa loxo jox keneen mu takk, xawa ca mbaxana mi nga daan sol sax dañ koy dindi jox keneen mu sol. Waaw, kër gi nga daan tëdd keneen a fay tëdd, lal ba nga daan tëdd keneen a fay tëdd. Waaw, njaboot ga keneen a koy yor. Waaw, moo tax dafa masoon am benn waay boo xamante ne benn naar bu yore woon giléem yu bari, ndeysaan, bu xëyee suba, bu ngoon jotee mu rat, bu ngoon jotee su rattee rattee ratt soow mu bare bare bari ñëw sotti ko ci ay barigoom, génne wàllu njaboot gi, wàllu mag ñi mu teg ko fee, jël wàllu xale yi teg fee, jël wàllam teg fee. Am benn bis nag mu xaw mu sonn daldi tëdd nelaw. Ndeysaan, taaw ba jóg, bi mu rattee ba pare naa sama papa de xam naa tey dafa sonn, ma ngay nelaw. Waaw, sama papa dafa sonn, ma ngay nelaw. Bi mu rattee ba pare mu séddale. Waaw, moom taaw ba séddale far fàtte baay ba. Bi mu baay bi yeewoo ci ay nelaw, mu ne ko waaw, man ana sama wàll? Ñu ne ko ah, dañu laa fàtte. Waaw, man de maa doon séddale waaye dama laa fàtte. Mu ne ah, mu ne waaw, baax na. Mu ne koo xamante ne dañ lay fàtte ngay dund, bis boo dee moom nooy def? Mu daldi commencé woote ci dëkk bi, woote woo mag ñi. Waaw, kenn ku nekk boo ñëwee ca jur ga, maanaa ca giléem yi, mu ne la jàppal bi Yàlla jox la, am jëlal bi Yàlla jox la. Xam naa ni sama jur gi su ma ko defee nii la ma ca def du ma ko perte. Waaw, jëlal li Yàlla jox la, jëlal li Yàlla jox la. Kooku waxin la, wante dafa laaj déggin. Waaw, pour wax la ne bis boobu lu mat a bàyyi xel la, bis bu ñu lay jébbal sa boroom, jébbal sa boroom. Waaw, waaw, bis bu ñu lay jébbal sa boroom. Waaw, Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne udkuru haadima lazat, dee leen fàttaliku li nga xamante ne moom mooy màbbu bànneex yi te moo di dee. Xaalu, ñu ne ko yaa rasulallah, wa ma haadimu lazat, lan mooy màbbu bànneex yi? Xaala almawtu, almawtu, almawtu salaasa. Mu ne leen dee. Waaw, mu ne leen dee. Waaw, waaw, dee ñett la. Waaw, waaw, dee ñett la. Kon nag dee gi nga xam ne dañ lay fàtte, kenn du la fàttaliku, ak dee gi nga xamante ne dañu lay fàttaliku ngir sa jëf yu rafet yi nga daan def. Loolu tax nee na doomu aadama bi nga xamante ne saa su nekk dafay taqoog boroomam, te moo di ku am xam-xam te di ko jëfe. Ida maata al aalimu bakkat alayhi ahlu samawati wal ardi 70 yawman. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom xam-xam bu génnee àddina, suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar daañ ko jooy juróom-ñaari fan. Waaw, looloo tax mu ne la man lam yaxdunul mawtil aalim fa huwa munafiqun, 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 qaalaha salaasa marrat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne faatu boroom xam-xam amoo ca njàqare, amoo ca tiit, amoo loo ci taxaw di ca seetluwaat, nee na yow naa fekk nga. Mu lim ko ba muy ñetti yoon, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante loolu ñun doy nañu jàngat, ndax boo xoolee at yi, 3 at yi paase wala 4 at yi paase, ñi fi génn àddina ci ay kàngam di boroomi xam-xam, loolu ku mu dalul, ku ci dul xalaat, ku ci dul xalaat rek amoo gis-gis. Waaw, ku ci dul xalaat rek amoo gis-gis. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mawtu arbaun, nee na ñeent dee la, ñeenti dee moo am. Ñu laaj ko waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti dee yooyu ban ak ban? Mu ne mawtul ulama wa mawtul agniya wa mawtul fuqara wa mawtul umara. Waaw, deew boroom xam-xam, deew boroom alal ñu woomal ñi, deew ñu ñàkk ñi, ak deew kilifa yi nga xamante ni ñooy njiit ñi. Nee na fa mawtul ulama nag, deewu boroom xam-xam, nee na dulmatun fi diin. Waaw, nee na loolu lëndëm la ci diine. Waaw, ndax ki daan leeralal doomu aadama yi, suñu xamul mu leeralal leen, kooku bu génnee àddina lëndëmaa yu diine day daal di am. Waaw, ndax dootuñu ko gisati, ndax am na ñoo xamante ne seen xam-xam kenn mënu ko remplacer, kenn mënu ko. Moo tax jamono bu ñuy dund profitool ci ñoom bala ñu rëcc. Waaw, te Sénégal nag loolu moom tàmm nañ ko dund. Waaw, da ngay dund ak boroom xam-xam, dund ak koo xamante ne xam nga ne ki xel kii soo ko dégloo mu defar sa àddina, defar sa àllaaxira. Nga dund ci moom, dund ci ron keppaaram ba mu xëy suba wuy ji àddina, doo jariñu ci moom dara. Waaw, mu ne ñaareel ba wa mawtul agniya, nee na génnug àddina boroomu koom, nee na xasratun, perte la, perte bu rëy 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 rëy. Waaw, Ndax ki yore alal ni mu ci daan liggéey, ni mu ci daan jëflanteeg doomu aadama yi di leen jëriñ, kooku boo ko fa gisatul, même doomam su ko wuutoo na mu daan def mën na koo bañ a defati. Waaw, par exemple buñ la ci jox misaal ku mel ne Jiili Mbay. Waaw, mu ne ñetteel boo mawtul fuqara. Waaw, fuqara mooy ku ñàkk, ku sonn ci àddina. Nee na kooku ak génn àddina moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na raaxtu nooflaay la ci moom, ndax coono bi mu daan daj ci àddina dootu ko dajati. Nee na wa mawtul umara fitnatun. Waaw, umara moo ñi nga xamante ne dañoo yore boroom xel, xel yu sell, daan digal doomu aadama yi ñuy jëriñu ngir seeni xel yu rafet. Nee na ñooñu seen génn àddina fitna lay indi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag inna awliyaa allahi laa yamutuuna wa innama yantaqiluun min daarin ila uxra. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awliyaa allahi te mooy wàlli yu yàlla yi, nee na ñoom duñu faatu, laa yamutuuna. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wàlli yu yàlla yi, nit ñu baax ñi, nee na ñoom duñu faatu. Ndax lu tax? Wa innama yantaqiluuna, dañuy tuxu rek. Waaw, min daarin ilal uxra, dañuy génn ci kër gi dugg ci geneen kër. Waaw, génn ci kër gi dugg ci geneen kër. Nee na ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu duñu faatu. Moo tax dunduk barzaq lu mat a bàyyi xel la. Dangay dund ci àddina, war a génn ci àddina, dund dund barzaq. Waaw, soo bëggee sa dunduk barzaq neex nag, boo fa demee dund fa dund gu correct, faaw ngay nangoo topp sa borom tabaraka wa taala, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa digganteeg ñi nekk barzaq rido la rek bu dox seen diggante. Ñoom saa su nekk ñi ngi lay gis. Waaw, saa su nekk yaa ngi jàkkaarloog ñoom, ñoom ñi ngi lay gis. Même soo leen gisutit ñoom ñi ngi lay gis. Waaw, na yéen awliya laahi nag ñoom fa ñu jóge woon it mu di seen kër ya, ña ngi koy nemmeeku. Waaw, te loolu am na ñu ko xam, am na ñu ko xam. Waaw, xam lépp wax lépp, loolu du teggin. Waaw, loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la laa yamutuuna wa innama yantaqiluuna min daarin ila al uxra. Waaw, duñu faatu, dañu jóge fii rek dem feneen. Ndax boo xoolee dundu àddina, àddina dafa mel ne comme saaru benn gambu rek ñun ñu ciy dund. Waaw, gamb boobu nag bala ngay xam ne yow ci gamb nga nekkoon di ca dund, mooy nga génn àddina. Ci ngay gisee lu bari, ci ngay xamee lu bare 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 bare. Waaw, ci ngay gisee lu bari, ci ngay xamee lu bari bis boo génnee àddina. Waaw, kii génn àddina li muy gis, ki génn àddina li muy xam, kenn mënu la ko nettali. Moom rek moo ko mën a xam, moom rek moo ko mën a gis ci diggante moom ak boroomam. Waaw, moom rek moo ko mën a xam diggante moom ak boroomam, moom rek moo ko mën a xam diggante moom ak boroomam. Diggante boobu sëriñ dugg fa, doom dugg fa, mag dugg fa, rakk dugg fa, jabar dugg fa, kenn dugg fa.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen, Yàlla wax ci alxuraan ne dee leen, su ma xamoon li ngeen, su ngeen xamoon li leen di xaar ëllëg, dangeen ree tuuti jooy lu bari, dangeen ree tuuti jooy lu bari. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la mawtul ulama dulmatun fi diin. Waaw, deewu boroom xam-xam lëndëm la ci diine, lëndëm la bu ci diine. Waaw, moo tax bu la Yàlla mayee nga dend ak boroom xam-xam, fexe la profitoo ci moom ba lay génn àddina. Waaw, waaw, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida maata al mayit taqulu al malaikatu maa qaddama wa yaqulu nnaas maa xalaf. Nee na doomu aadama bi bu faatoo ba ñu teg néew bi, ba ñu teg la ak fuñ la mën a denc, ñaar ñii dañu lay laaj. Malaayka yi bu ñu ñëwee daañ la laaj, waa yow, waa yow, yow mi tëdd fii, yow néew bii tëdd fii, lan nga jiitaloon ca sa bàmmeel? Lan nga jiital ci lu baax? Lan nga def ci lu baax? Ndeysaan, bu ko defee nga tëdd fi nga tëdd rek ne bàcc bàccaaral, ñu yaakaar ne déggoo fekk yaa ngay dégg, ñu yaakaar ne gisoo fekk yaa ngay gis. Aw waay diw, diw tey nga war a yendu ji bàmmeel de, diw tey nga war a fanaani bàmmeel de. Waaye lan nga jiital ci sa palaas ba, sa màkkaan ma nga jëm, loo fa jiital, loo fa jiital ci lu baax? Ndax li la Yàlla dénkoon doon nga ci def lu baax? Ndax sa xel mi nga yore woon daa nga ci xalaat lu baax ak di ci jëf lu baax ci sa cër yi? Ah diw, diw tey nga war a dem de. Léegi moom amatul tuub, amatul julli, amatul lenn. Li nga defoon nga jiital ko rekk a fi des. Ndax barzaq dangay jiital say bagaas. Waaw, barzaq say bagaas ak say kalma ñangaan danga koy jiital. Waaw, bu ko defee nag nit ñi ñoom ñëw, waaw moom lan la bàyyi, lan la bàyyi gannaawam, dégg nga, lan la bàyyi gannaawam? Commencé xëccoo alal ja, commencé xëccoo soxna ya. Waaw, kenn ku nekk am nga foo jëm. Alal ja am na ci ñu mu jëm, doom yi am nañ ci ñuy jëm, jabar ñi am na ci ñuy jëm. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga nag. Bis bi ku ko dul bàyyi, ku ko dul fàttaliku, ci boo amee nga fàttaliku ko, boo ñàkkee nga fàttaliku ko. Bu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel benn muy ci sa commencé nekk sa këri aljanna yi, ci sa jardin aljanna yi nga commencé fa, wala mu commencé nekk ci sa xuri safara yi mu commencé foofu. Waaw, moo tax toujours suñu boroom tabaraka wa taala day wax ne nit ñi, yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Yéen ñi gëm, xam nga waxul yaa ayyuhan naas. Man ngaa nekk nit te doo gëm, mën nga ne mbubbooy diine te fekk gëmoo diine. Kii mbubboo diine te gëmul diine mooy la ko diina sant defu ci dara.
La ko diine sant bayu tere bayiwu ca dara. Kooku mooy kii mbubboo diine. Moo tax de Yàlla day wax ne yéen ñi gëm tuub leen. Waaw, yéen ñi gëm tuub leen. Ki gëmul nag du tuub, moom ma nga ca la mu nekk rek. Moo tax yi waral xol bu wow ñu war di ko moytandiku, yi waral xol bu wow. Waaw, wax yu ñàkk fayda dafay waral xol bu wow. Waaw, wax ju ñàkk kersa dafay waral xol bu wow. Foo toll di déglu musique dafay waral xaswatul qalb. Waaw, foo toll di déglu musique dafay waral xaswatul qalb. Waaw, nekk ci yoo xamante ne daal du la dolli tuyaaba, yooyu yépp dafay waral xol bu wow. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kasratu dixki tumiitul qalb ak dixku. Waaw, foo tollu xaqtaay, yonent yi seen reetaan daawuñu paase muuñ. Waaw, xaqtaay xaxaxaxaxa fu ñu la fekk rek yaa ngi xaqtaay foo toll rek. Kooku day waral xol bu wow. Waxuñu nit ki bu mu reetaan, na reetaan mais na ànd ak reetaanu teggin. Waaw, booy tissooli nga tissooli tissooli teggin, teggin nga xam ne lii dafa laa ñëw, dafa laa not, nga tissooli ci teggin. Waaw, addina lépp teggin la, al ixtiraam lañ ci bëgg. Lu ñëw rek jamono ba muy ñëw ci yow rek fekk nga jëfandikoo ko jëfandikoo yi worma worma. Islam bàyyiwul lenn ci lenn lu nekk, soo àggee ca tolluwaay ba rek nga jëfandikoo ko comme nanga ko war a jëfandikoo ci lu rafet. Waaw, mbokk yi, nañuy waajal suñu bopp, nañu waajal suñu bopp saa su nekk, nañuy waajal suñu bopp, ndax almawtu laa yati illa baxtatan, dee du ñëw ci nit lu dul ci mbetteel ci lay dikke ci doomu aadama. Te bu la dikkalee lépp loo doon def danga ko fi bàyyi, projet yaag, entreprise yaag, bureau yaag, kër yaag, addina ak li ci biiram danga ko fi bàyyi, wuyu ji sa boroom ak kum ci man di doon. Kon nag nañuy régler suñu bopp bala ñu ñuy régler. Waaw, nañuy rafetal suñuy wax bala ñu ñuy jébbal suñu boroom. Waaw, nañu waajal suñu bopp bala ñu ñuy waajal. Nañuy rikkile lu dul lu rafet rek, nañuy rikkile. Waaw, lu dul lu rafet rek nañ ca deltu gannaaw, nañu rafetal lépp. Waaw, lépp nañu koy rafetal, nañu sellal lépp. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, Yàlla defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مغنى ومغنى.